Dama waxoon ni at mu jot nañu tudd benn maamam. At bu jëkk ba tabarkalla ñu tudd maamam Sheybat Alhamd, bi ci tegu ñu tudd Hashim. Tabarkalla bi ci tegu ñu tudd Abd Manaaf. Mu mel na itam rekk bu tey bi mi ngi jëm ci Qusay. Wante yooyu yépp alalu jullit yi la, alalu nit ñi la, alalu ku bëgg lu baax la. Suñu ko dee waxtaanee dafa mat di teewlu, dafa mat di déglu itam, ndax ñu mën ko yéem. Maamam yi ñu tudd yépp, kenn ku ci nekk aada may na la loo xam ni mësu ko may nit, waaye aada moo la ko may. Aada moo la ko may. Lu mat a bàyyi xel la. Xam nga maamu teyam mi ngi tudd Qusay, wante tuddul Qusay, mi ngi tudd Mujammi. Li tax ñu tudde ko Qusay, dafa geddoon famiyam dem ci fu ñoo wax Qudaa bi dammil qaafi ka Thumaama. Ñu tudde ko Qusay, te Qusay mi ngi jóge ci Xasay, waaye ki la sore te sa xel du jóg ci moom soreetu la, moo tax ñu def ko tasxiir noonu, tudde ko Qusay. Maanaam ma nga fële waaye mi ngi fuu, parce que ku ñëpp di xalaat loo sore sore soreetuloo. Waaw, ba dañu tudde ko Qusay, waaye Xasay mooy aji sore, Qusay mooy aji sore ju tuuti, maanaa aji sore ju ñëpp di xalaat soreetul. Lu tax mu sore? Dafa gedd. Lu tax mu gedd? Famiyam dañu bare woon lu ñuy wujje, te kujju dafa tas famille. Waaw, su ko defee mu gedd. Nee na ndax nee na noonante moo gën a yomb wujjante. Nee na wujj dafa tuuti te gor bëggul lu tuuti.
Moo tax am noon moo gën a sedd am wujj. Waaw, parce que wujj dafay xaw ñàkk fayda. Aadaa koy def. Su ko defee ba mu yàggee ba yàgg nag, ñu xalaat jëli ko. Ba mu ñëwee sore ba mu sore, jox ko xel bu ëpp ñi mu fekk si. Xel ma pour penc yépp am jàmm la ko xel ma jox mooy nañu fekk cëri daraja yi ñu sédde ko ñi gàtt xel. Penc moo ko defee jàmm am, parce que penc mu tas ku gàtt xel a ko tas, te ku gàtt xel boo ko séddee cër bu ko ëpp dootul tal tas pénc. Waaw, ñu ne xalaatam bi rafet na lool, ñu sédd boroom xel yu gàtt yépp tabarkalla, ndax cër c'est subjectif, du dara. Waaye ki gàtt xel du xam ni c'est subjectif, du dara. Waaw, moo tax sédd ko ko rekk mu ànd ak moom di jay-jay. Xaaj Maxtaar Caam nee na yen bu la Yàlla yenul ne ceetaan may jëkk tàyyi. Waaw, moo tax su ko defee nag turam dëgg-dëgg mooy Mujammi. Abukum Qusayun kaana yudaa mujammian. Abukum Qusayun kaana yudaa mujammian. Bihi jamaca Allahu alqabaa'ila min Fihri. Wa antum banu Zaydin wa Zaydun abukum. Bihi ziidat albatxaau faxran ala faxri. Gis nga yonent bi maamam bu nekk yéem na àdduna. Suñu jurul woon yonent bi rekk ñooy gën ñépp. Suñu jurul woon yonent bi ñooy gën ñépp. Waaw, waaye aada leen fal, te aada palam amul fondement. Looloo tax am na xaqiqa buy ñëw ñu di ko wax xaqiqatul waxyi, moo leen di damm ñoom ñépp. Ndax ku ne xaqiqatul waxyi dal di wax ni al xaqiqatul muhammadiya. Su ko defee ki aada fal ak lu jikkoom rafet rafet rafet, bu wax yu wàccee rekk folliku. Lu yéeme la. Waaw, dafa fekk nag mag ñi jàmbaar lañu. Yooyu yépp dañu koy xam. Mu mel ni kon daje yu mel nii li ci am njëriñ mooy xam lu aada fal ni mu ñàkke njëriñ.
Ak xam lu xaqiqa fal ni mu amee njëriñ. Waaye nit ñi nag lu aada fal moo leen gënal. Waaw, ndax xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw. Xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw. Loolu taxoon yonent yi sonn. Loolu taxoon yonent yi sonn. Waaw, bismillah, tafaddal. Xam nga boo demee ci dëkk dañoo yett statut tudde ko kilifa. Yonent bi Sheybatul Hamd bi jur baayam, Alquran daf ko yettal statut. Nga dem ci Haasim, Alquran daf ko yettal statut, waaye tudd ko. Waaw, te dafay laaj nga topp ko. Ni nga koy toppe mooy fan la seen cër di yem. Seen cër su fekkee ni Shaybatul Hamd la, su fekkee ni Haasim la, su fekkee ni Abdu Manaaf la, su fekkee ni Qusay la, ñépp naw nañu leen, ñépp jox na leen cër. Te dafa bokk ci jikko arab, bu ñu la xamalee maam yu baax taggal la ko. Baat yi ñu leen di tagge bare na, wante baat bu am solo bu ñuy tagge maam bokk na ca sa maam de làmbaayam laab na. Maanaa tilimalul boppam. Xam nga booba góor ñi dañoo làmbaayu, booba sol tubéy xewul. Ku sa làmbaay set nag tabarkalla sa jaan wàcc na, ndax booba sa bakkan moomatu la. Ñu di ko tagge nit, di ko tagge maam yu baax yi. Soo demee ca way bi Mor Saasum doomu Qaadi Ma Jaxate Kal wayoon Sëriñ Babacar Si ca Ndar, mi ngi ko koy wax, mi ngi wax ni laqad kuntu qabla al yawmi asma'u Annama jududuka qad kaanu atayiba mizar, maanaam al izar. Góor gu man way la, xaritu Sëriñ Alioune Guèye la woon, benn bakkan. Dafa ñëw Ndar rekk, tabarkalla, te moom loolu sax du mbiram. Te dafa seet si Sëriñ Babacar Sy, ndax dafa am ñu ko wax ni ko daal dafa di borom barke rekk, waaye demewul noonu. Léeg-léeg mu am ci réew mi, wante dinañ ca dellu. Qusay tëralinam dara gënu ko jekk ba mu dellusee. Ñi doya di ñépp sedd na leen cër, ñi am xel ñépp xañ na leen cër. Loolu moo doxal penc ma, ndax boroom xel soxlawul cër, bu ko xëccoo rekk xel ma des na. Waaw, boo gàttee xelit ku la sédd cër am sa jàmm. Kooku noonu rekk la. Waaye itam am lu mu jur, moo di ku ne cër ba ñu la sédd, am na ci koo xam ni lu ñépp bokk lañ ko sédd, mooy dañ ko sédd Daaru Nadwa. Te Daaru Nadwa mooy seen parlement, kenn waru ko séddoo, dañ ko fa war bàyyi bu mag ñi daje dugg fa. Waaye pour am jàmmam ñu sédd ko ko. Mun na ma sàngara te amu ko, mu jaay Daaru Nadwa ci mbuusu sàngara. Moo tax ñu daan tooñe Kaaba gi ni mbuusu sàngara lañ ko jaaye, waaye Daaru Nadwa lañu jaaye mbuusu sàngara. Seetal Yàlla xikmaam rekk, ni Daaru Nadwa toll ak ni mu sëse ci Kaaba gi, ñu di ko jaay, jaayewuñ ko xaalis, xanaa jaaye ko mbuusu sàngara, te dafa am lu mu ci namm. Su ko defee, cër yu rëy yi, bu ñu ko séddee famille rekk mu yàqu, parce que famille lu turam rëy rëy, nit a ngi dend ak moom ëppale ko lépp.